Ba ca topp itam mu wax ne dikk leen a waay ma dénk leen bala ñoo dellu ca réew ma. Am na juróom benn yooy ku ko bëgg ci yéen faw def juróom benn. Waaw, ku bëgg a jege Yàlla sunu borom nay fonk jàng alxuraan. Ku bëgg a mucc ci mbugalum bàmmeel nay baril salaatu ala nabi. Ku bëgg a barile ba dootoo ñàkk, loo am jox ko Yàlla sa borom mi la ko joxoon. Ku bëgg a am ay àndandoo del aw ciw yoon. Kuy aw ciw yoon faw da nga jot nit mbaa nit jot la. Ku bëgg a mucc bul tooñ mukk, ngir kuy tooñ du mucc te kenn mënu ko musal. Ku bëgg a noppalu bum fayu ak tooñ, ngir kuy fayu du noppalu te kenn mënu ko noppal. Sëriñ bi dolli ci ne yaar yi rekk nag moo fi ne, muy aw yoon aku ñàll. Ku awul ca yoon wa ne la wóor ne yaa ngi ci ñàll yi. Ñàll wi nga xam ne li ëpp ci nit ñi ca lañ jaar te wàccuñu ko, laa leen bëgg a leeral fa muy mujje ka ca jaar te wàcc ko. Aw ñàll de képp ku ca jaar te wàccoo ko, da nga dox ba sonn doo jotub dëkk. Man ngaa weesub dëkk yi wéyit te doo ko yëg, te ñàll wee ko waral. Pakk dana la fel, dig dana la jam te doo for dara, te loo réer la it kenn du ko far di la ko jox, deesu la dabit di la yóbbaale. Ne dégg ngeen ko? Ñu ne ko waaw Mbàkke. Mu ne ma wax leen ni ngeen di yore jigéen njëkk ngeen di leen yor. Ñoom dey Yàlla def leen a bind ñeenti jikko yooyu moo tax yor leen yomb jafe, waaye yéen it am na ñeent jikko yooyu bu ngeen ko yoree da ngeen leen mën a saytu. Ana ñeenti jikkoy jigéen ñu mu? Dañ lay tooñ ba noppi njëkk laa mer, duñ la gërëm, duñ la yërëm. Ana ñeenti jikko yi ngeen war a yor yéen ba mën leen a saytu mooy yan? Da ngeen leen di manal ba noppi di leen muñal, di leen jéggal tey jëllale. Te xam ne jigéen ji ñu la jox, li nga def ci moom ba ñu jox la ko, rakkam ju góor wala magam ju góor soo ca defoon fukkam ngir bëgg ku la ko jox, kenn du la ko jox. Kon manqué tax ñu di leen joxe. Bàyyi leen kuñ ci jox soxna rek nga jàpp ne da nga am jaam. Déedéet, duñ seeni jaam. Yéen ñëpp jaami Yàlla ngeen. Dañoo bëgg rek ngeen ànd jaamu Yàlla ci dëgg. Kon fexe leen ba lu ngeen leen di digalati na fekk ngeen di ko def, lu ngeen leen di tereeti na fekk ngeen bàyyi ko. Te it tooñ gu ñu leen tooñati lu mu rëy rëy, ngeen yëg ne tooñ ngeen Yàlla lu ko ëpp fuuf, te mi ngi leen jéggal ak yërëm. Dégg ngeen ko? Ñu ne waaw. Mu ne ma wax leen ni ngeen di njabootee njëkk ngeen di ami njaboot. Foofu wax nañ ne sëñ Maxtaar Penda Jang dafa yuuxu naa ne ko alhamdulilahi Mbàkke, lii xamal nañu ne danañ ami njaboot. Kon mu ne waaw, ku ci dem ba am ñoo yilif, ci misaal ñuy fukk, nga xëy woo leen ba ñu ñëw, nga dénk leen li nga digal leen li ngeen leen war a digal te jëmmi Yàlla rekk tax, ñu bàyyi koo fa, juróom-ñeent yépp lànk li nga santaane, kenn rek def ko ca. Bu leen ko xeebe seen bopp, jàpp ne da ngeen a matul ay kilifa. Bu leen leen ko sikke itam, jàpp ne dañoo matul ay surga. Ana nu ngeen war a def? Sant Yàlla seen borom te xam ne moom mi bind ay jaamam moom leen te newu leen ci ñoom. Ndax bi mu leen bindee ba noppi, muy nit ñi ak jinne yi, dafa wax ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni. Binduma nit ñi ak jinne ñi, jinne yi lu dul ñu jàmm ma. Te li ëpp ci ñoom dañoo lànk, te mënoon na koo lijjanti fa saasa, mënoon naa dagg ab yarit teg ku jàdd mu woon la ko, mënoon naa lijjanti ñépp it ñu jub kem tarfatal ayni, ndax moo ne an law yashaau llahu la hada nnaasa jamian, te defu ko. Te moo leen moom, sàkk leen, bind leen. Yow mii nag ñu jiital def la njiit, dañ laa sagal rek, waaye moomoo kenn, sàkkoo kenn, bindoo kenn. Kon nag rikk waay muñ gi ci sa borom am nga war koo mën a am. Ne dégg ngeen ko? Ñu ne waaw.